Hello everyone, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal itam ci seen chaîne YouTube Kaay Làkk Anglais. Tey nag nu am leçon boo xamante ni toujours ñu ngi ñu ko doon laaj, mu nekk leçon bu extraordinaire, bu ama am solo. Gaay, leçon bi dafay wax ci naka la ñuy gàttalee baat yi ci anglais. Mu nekk lu am solo. Ngay seetaan film yi, doo xam li ñuy wax, ngay déglu américain yi, doo comprendre li ñuy wax, ndax dañuy gàttal ak dagg baat yi. Tey nag loolu mooy nekk suñu leçon. Reductions and contractions. Làkk yëpp dafa am gàttal. Ci wolof da ngay dégg ñu naa nan. Nan nag suñ ko indee ci cosaanul baat mi nekk nanu. Waaw, nan nanu la woon. Loolu nag noonu la amee ci làkk yépp, amee itam noonu ci anglais. Baat bi ñu njëkk am mooy what plus is plus up. Loolu den sa ko gàttal, what is up. Loolu nag li mu tekki mooy lu xew. What is up, lu xew. What is up, lu xew. Nga dégg américain yi, gars yi anglais yi, suñ koy gàttal ñuy wax what's up, what's up. Ok, what's up. Kon saa soo ko dégg te xamal ni what is up lañ ci jublu, mais dañ ko gàttal. What's up lan lay tekki ci wolof? Mooy lu xew. What's up, lu xew, mooy what is up. Benn lan. What's up, soo déggee ni ki wax ko, jàppal ni what is up la gàttal, daan ni what's up, muy tekki lu xew. Exemple nga ni what is up, bro? What is up, bro? Waay waa ji, lan moo xew? What is up, bro? Waaw, waa ji, lan moo xew? Bro, brother la ñuy gàttal, muy mbokk bu góor ñuy wax na bro. What is up, bro? Waaye lan moo xew waa ji? What is up, bro? Waaw, lan moo xew waa ji? Suñ koy gàttal la ngay dégg américain bi mu ñëw ni what's up, bro? What's up, what's up, bro? Léegi mu nekk fi naa what is up di guddal, ma ne what's up, bro? Lan moo xew waa ji? What's up, bro? Lan moo xew? Mu nekk lu neex nag, ñu bàyyi ci xel. Nañ dem. What plus is plus her. Kooku boobu mooy ñaareel bi. What plus is plus her. Loolu nag mooy what is her. What is her, suñ ko tekkee dafay mel ni mooy lan mooy nangamam. What is her, lan mooy nangamam. Mais dafa yëggul, wax ji dafa yëggul, parce que lan mooy nangamam, il faut nga wax nangam, loolu mooy lan. What is her, lan mooy nangamam. Waaw, su fekkee da ngay laaj dara loo xam jigéen ki moo ko moom, what is adi yeggale. Su boobaa nag suñ koy gàttal dañuy wax what's what's. Oh, macha Allah, gis nga ni mu neexee. What's what's, au lieu que ma nekk fii naa what is her di guddal, mais dama naa what's what's. Suñ déggee ci exemple bi dina gën a leer. What is her name? What is her name? Nu mu tudd? What is her name? Nu mu tudd? Xool suñ koy gàttal, what's her name? What's her name? What's her name? Xool ni mu neexee. What's her name? Au lieu que nga nekk fii naa what is her name di guddal, nga ni what's her name? Loolu moo tax duñ gaaw comprendre lu américain yi di wax. Duñ ñëw rek what's her name, nu mu tudd, mu nekk what is her name. Ñu demaat ci baneen mooy what plus is plus his. Waaw, boobu nag dafay nuroo ak bële rek, bee ci jigéen gi lay wax, bii ci góor gi lay wax. Muy tekki dem lan mooy nangamam. Waaw, suñ ko gàttalee muy what is his. Suñ ko gàttalee dana what's his, what's his, what's his mooy what is his. Suñ ko gàttalee loolu lay nekk, what's his. Su ko defee exemple bu mu ni what is his phone number? What is his phone number? Lan mooy numéro téléphone am? What is his phone number?
Lan mooy numéro téléphone am? Gis nañ ci gàttal bi def na "What's his phone number? What's his phone number?" Lan mooy numéro téléphone am? Kon "What is his phone number?" Li gën a gàtt, macha Allah, te neex loolu itam mooy "What's his phone number?" Lan mooy numéro téléphone am? Ñu amaat baneen muy going plus to. Going plus to, loolu nag tekkiwu dem. Liñ bëgg a wax fii nii, temps la bu ñu jëfandikoo ngir wax loo xam nit ki da koy def ci jamono ji jub si. Waaw, loo xam nit ki da koy def ci jamono ji jub si, jamono ji dëgmal, loolu la na going to, going plus to. Waaw, loolu nag danañ ko faral di gàttale gonna. Gonna, yaakaar naa gaa yu bari dinañ ko xam. Gonna mu nekk lu neex, baat bu neex. Gonna, soo bëggee wax dinaa def nangam, exemple nañ xool: I'm going to go to the market. Dinaa dem ca marché ba. I'm going to go to the market. Dinaa dem ca marché ba. Kon gis nga ni going to te ñu koy gàttale gonna mooy dinaa nangam wala dinga nangam. Yow yaa xool la nga fa teg rek. I'm going to go to the market. Dinaa dem ca marché ba. Nañ ko gàttal: I'm gonna go to the market. Dinaa dem ca marché ba. Ñépp xam na ni I'm gonna go to the market moo gën a gàtt I'm going to go to the market. Gonna baat bu neex a neex la, bu baaree bari luñ koy utiliser ci làkku anglais. Nañ dem ci baneen: got plus to. Got plus to wala got plus to. Américain yi ñooy faral di wax got. Got plus to, loolu suñ ko gàttee la ñuy wax gotta. Gotta, américain yi gotta la ñuy faral di wax. Su fekkee yenn yi nag, mën nga dégg ñu naan gotta. Gotta dañ ko wax gotta, waaye américain yi gotta la ñuy faral di wax. Loolu nag li muy tekki mooy loo war a def, li nga xam ne danga ko war a def. Dafa mel ni obligation lay tegtale. Nañ xool exemple: I've got to go. Dama war a dem. I've got to go. Dama war a dem. Nañ xool gàttal bi: I gotta go. I gotta go. Wala nga ni I gotta go. I gotta go. Mais nag man bi ma gën a préféré mooy I gotta go. I gotta go. Ñaari tee yooyu ma liir ko de comme niñ koy gisee ci américain bi. Ñuy amaat baneen muy have plus to. Have plus to nag dafay tegtale warteef, maanaam obligation, li nga war a def, loo xam ne daf la war. Buñ ko gàttalee dina have to. Have to, have to. Soo ko gàttalee have to rek ngay wax, mu nekk lu neex, macha Allah. Have to. Example: I have to learn English. Dama war a jàng anglais. I have to learn English. Dama war a jàng anglais. Nañ gàttal have to bi ñu xool: I have to learn English. I have to learn English. Au lieu que ma nekk na I have to wala I have to, I have to learn English. Gis na ni tam dañu soppi V bi fi nekk muy V, v daal di ko yóbbu f. Yaa ngi dégg? I have to, I have to. Nga bañ ñëw naa kon I have to, déedéet. I have, I have to. I have to learn English. Dama war a jàng anglais. Ñu am ba tey has plus to, muy tekki ba tey obligation, maanaam warteef, li nga xam ne daf la war, nga war ko def. Suñ ko gàttalee dana has to. Has to. S bi fii nag danga koy lire comme Z. Has to, has to. Waaw, has to mooy has plus to, maanaam has nga dolli ci to, mu nekk has to. Comme ni waxee have to, benn lañ. Has to nag dañ koy utiliser ci she ak he ak it, muy troisième personne du singulier, muy it bi tegtale li amul xel, ak he bi tegtale góor gi fi nekkul wala góor gi nga waxalul, ak she bi nga xam dafay tegtale jigéen gi nga waxatul wala jigéen gi fi nekkul. Example: she Has to come back. She has to come back. Dafa war a dellu si. She has to come back. Dafa war a dellu si. She has to come back. Dafa war a dellu si. Nañ ko gàttal ñu xool suñ jëfandikoo has to. She has to come back. She has to come back. Dafa war a dellu si. Kon ñoo bokk lu ñu tekki. Fii dañu gàttal, fee nag ñu bàyyi ko ca cosaan la nam war a nekkee. Mais nag sooy làkk bi ci suuf mooy gën a gaaw. She has to come back. Dafa war a dellu si. Mais teewul nag ñaar yépp a weer. Ñu amaat baneen muy ought plus to. Maam ought nga dolli ci to. Soo déggee ñu ne plus rek, plus lay tegtale. Loolu yaakaar naa neex naa dégg, mooy dolli ci nangam. Ought plus to. Ought soo ci dolli to muy nekk ought to nangam. Ought buñ ko gàttalee na oughta. Oughta, oughta ba tey obligation lay tegtale, maanaam warteef loo xam ne daf laa war. Nga naa damaa war a nangam, kon mën ngaa jëfandikoo ought to. Soo ko gàttalee ni oughta, oughta. Example: you ought to call in sick. You ought to call in sick. Danga war a woote xam le ni doo ñëw ndax danga jagadi, danga feebar. Call in sick suñ ko waxee ci anglais, exemple, yow mi nga ab élève nga di jàngi, soo defee call in sick mooy nga woo sa jàngalekat wala sa directeur, sa headmaster, xamal ko ni ko tey doo ñëw école parce que dangaa jagadi. Su fekkee itam sa entreprise la, nga woo leen xam le ni dangaa jagadi, doo mën a dem, doo mën a ñëw. Loolu la ñuy wooyee call to sick. You ought to call in sick. Danga war a woote xam le ni doo dem ndax danga jagadi. Suñ ko gàttalee dana you ought to call in sick. You ought to call in sick. Gis nga loolu ni mu gën a gàttee, you ought to call. Noonu la ñu amaatee baneen mu nekk bu siiw, xam naa ñu baare bari xam nañ ko, muy want plus to. Want plus to, loolu nag mooy want to. Want to mooy bëgg nangam. Su fekkee da nga bëgg a def nangam, want to ngay wax ci anglais. Nga xool nag la nga fay teg, maam la nga jiital, I want to nga bëgg a wax, wala you want to, wala yeneen yu demee noonu. Boobaa dañuy am wanna. Wanna mooy gàttaluk want to. Wanna mu nekk bu neex, macha Allah. Example: I want to go to school. Dama bëgg a dem école. I want to go to school. Dama bëgg a dem école. Gis nga, I want to laa wax, mais naa ko gàttal nu xool. I wanna go to school. I wanna go to school. Dama bëgg a dem école. Ñoo bokk li ñu tekki te wax ji gàtt na, neex na. I wanna go to school. Dama bëgg a dem école. Mu tekki I want to go to school. Ñu amaat baneen muy kind plus of, maanaam kind ñu dolli ci of. Loolu nag kind of kese lay tekki. Kind of, kind of, kind of mooy xaw a nangam lay tollal ci wolof. Su fekkee bëgg nga wax xaw a nangam, dama xaw a nangam, mën nga jëfandikoo kind of. Kind of boobu nag am na nu ko américain yi di gàttalee ak gaay yi nga xam dañuy làkk anglais, macha Allah. Kinda, kinda mooy gàttal bi kind of. Kon soo déggatee kinda, xamal ni ci kind of lañ ko jëlee. Example: I'm kind of sick today. Dama xawa wopp tey. I'm kind of sick today. Dama xawa wopp tey. Wopp mooy feebar. I'm kind of sick today. Dama xaw a wopp tey. Nañ ko gàttal. I'm kinda sick today. I'm kinda sick today. Dama xaw a wopp tey. Kinda, am ñu xam sax dañ na kinda, kinda, yeah, kinda, I'm kinda sick today. Sooy déglu américain yi mën nga dégg loolu, mais bu mu la jaaxal, c'est très simple. Lan la? I'm kind of sick today.
Mbokk yi, kon lii moo nekkoon sunu leçon, mu nekk leçon bu mat a bàyyi xel, mat jëfandikoo saa su ne. Ñuy am contentement ak mbégte di leen fàttale rek, képp ku abonné gul nga abonné, parce que yeneen yi ñëw mooy dàq, te lii nii war nañ ci indiwaat lu bare bare bari ci anglais. Guys, next time.